Jërëjëf mbokk téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, benn waxtu jot na, xibaaru digg bëccëg yi. 3 fan dong des ñu yegg ci màggaluk Serigne Touba ci atum 2023 bi moo nar a nekk 179eeli édition. Dinañ dem ca hôpitalu Matlaboul Fawzayni ca Touba. Lépp yemb na ci bu ñu sukkandikoo ci ku jiite hôpital bi nga xamante ni hôpital bu mag la bu nekk foofu ca Touba. Yi nga xamante ni mooy personnel bi yokk nañ ko, waaye tamit jumtukaay yi nga xamante nañ koy soxla ci wàllum paj bi tamit lépp yemb na ngir waajal màggaluk Serigne Touba. Dañuy desani ca Touba, dinañ dem ca marché Ocass. Ku ne xam ne ni marché ba fi mu ne nii ci jamonoy màggal gi, ñii di commerçant yeeg ñi nga xam ne ñoo fay yëngatu, seen mbir day dox bu baax a baax, waaye teewul dina am ay jafe-jafe yoo xamante ni ci kanam dinañ ci ñëw gën ko yaatal. Dinañ desandi tamit ci màggal gi ak association ñi nga xamante ni ñoo ëmb ñii di mécaniciens yi. Ñoom it tamit taxawaat nañu beneen association ngir gën a mën a ñoŋal yoonu ko Touba gi, dépanner oto yi ñu mën a dem ci jàmm, ñëw ci jàmm. Waaye ñoom dépanner googu nga xam dañ koy dépanner oto yi, laajuñu ci benn koppar. Dinañ waxtaan yi tamit wàllu tàggat yaram ak Aliou Cissé mi joxe liste joueurs yi nga xamante ni la convoqué ñu jëm ca match bi ñuy waajal diggante Sénégal ak Algérie. Ñu jàpp ko 12 fan ci weeru septembre fii ci stade bu Abdoulaye Wade fii ci Ndakaaru. Mu nekk liste boo xamante ni woon na 70 joueur ak juróom. Nes tuuti ñu ñëw daal di gën a yaatal xibaar yi. Jërëjëf ci yaatal gi. Ñu njëkkee fële ca hôpital Matlaboul Fawzayni ca Touba. Bu ñu sukkandikoo ci njiitu hôpital bi, lépp yemm na, personnel ba sax daan nañ koy yokk. Ñii nga xamante ni mooy garab yeeg jumtukaay yi nga xam ne dañ koy soxla boobu ca hôpital bi ci jamonoy màggal gi, lépp yemm na, ndaxte mi ngi ci xayma dina dalal lu tolloog 2000 doomu aadama ci jamonoy màggal gi. Ñu teewlu ci reportage Abdoulaye Diop ak kii di Mbaye Diouf.
Matlaboul Fawzayni, ki ko jiite di directeur bi nii lépp yemb na ngir képp ku fa ñëw di faju si ci màggal gi ñu mën la taxawu.
Am nay matuwaay yu ñuy jël, te bi ci ëpp solo mooy li ñuy def 5 fan yoo xam ne bi dañ koy liggéey, muy 2 fan yi nga xam ne moo jiitu màggal gi ak bisu màggal gi ak 2 fan yi topp ci màggal gi. Dañuy ñëw, équipe yi organisé wu, dakkal li ñu doon def lépp ci biir hôpital bi, di saytu jafe-jafe yi nga xam ne moom la ujaaj yi am wala moom la ñi ñëw di màggal si di am fii ci biir hôpital Matlaboul Fawzayni. Donc 5 fan yooyu, képp koo xam ne kii dañ la fay indi mu nekk urgence, boo ñëwee daanaka doo fay dara ci faj mi, maanaam bu dee rajo la wala consultation wala ñu lay defal ay analyse deret.
L'hôpital bi tamit fexe na ba am ñu nga xam ni ñoo koy jàppale di ay fajkat ak ay garab yu doy.
Daanaka dina mat ay téeméeri nit yoo xam ne bi ay fajkat la ñu doon yu jógee foofu may wax noonu ñëw fekk suñu fii. Moo tax ñu organiser wu ba fexe ba ñoom tam bu ñu ñëwee ñu mën leen a dalal, mën leen a jox lu ñuy xewloo. Pharmacie régionale d'approvisionnement bi nga xam ne moo nekk Njaareem bi saytu garab yi ci wàllu diwaanu Njaareem, moom day indi participation. Am na yoo xam ne tam dañ koy jënd ñun ci suñu xaalis bopp pour compléter ko. Su ko defee képp ku fi ñëw daal ci wàllu urgence, boo ñëwee ñu mën a fexe ba li nga xam ne mooy jafe-jafe bi, bu dee urgence médicale la wala chirurgicale, ñu xool nuñ ci mën a indee saafara.
Hôpital de référence bi nga xam ni région de Diourbel yëpp moom la ñu yaakaar, waaye bu màggal gi ñëwee li muy jot ci ñu feebar di mat 2000.
Problème bi ci gën a graaw mooy affaire accident yi. Bu loolu jàllee tam am na ñoo xam ne ay problème socc ak yooyu la ñuy am ak coono, parce que nit ñi dañuy bari, tàngoor bi ak poussière bi ak yooyu mooy tax ba léeg-léeg tam mën na indi ay jafe-jafe.
Directeur hôpital bi nag di fàttali ñi nga xam ne ñoom ñooy ñëw Touba ñu daw ndànk ci yoon bi ngir moytu l'accident yi, waaye tamit bu ñu ñëwee di moytu naaj wu tàng wi.
Ñu desandi ci hôpital Matlaboul Fawzeyni, ñoom jot nañu ab appareil bi ñu duppee mammographie. Ñi def lu ni mel di waa association Touba ca kanam, mu gën a mën a ñoŋal paj gi, surtout ci jamono yi màggal gi. Ki nga xamante ni mooy njiitu hôpital bi, ñu déglu ko ci teewaayu Abdoulaye Diop.
Am nañ mbégte tey teew fii ci biir hôpital bi ak waa Touba ci kanam ngir fekkee li ñuy wax cérémonie de don, maanaam may gi nga xam ne may nañ ko hôpital Matlaboul Fawzeyni benn appareil bu ñuy wax mammographie. Appareil mammographie nag, li ko tax a jóg mooy appareil la boo xam ne day def ay rajo ci jigéen ñi ci seen wàllu ween.
Te yaakaar naa ñi nga xam ne dañoo am ay jafe-jafe ci wàllu wenn dañuy soxla rajo boobu saa su ne bu ñuy dem di faju ji. Kon nag tey bu fekkente ne waa Touba ca Kanam dañoo ñëw may ñu appareil bu mel noonu, mu dolli ko ci bi nga xam ne moo fi nekkoon, léegi mu nekk ñaari appareil, day tax ba suñu xel gën a dal ci xeetu malade yooyu nga xam ne dañuy ñëw fii yaakaar hôpital bi di fi def ay rajo yoo xam ne ay rajo yu ñuy tuddee mammographie.
Ca Touba la ñuy desandi, ñu ñëw ci dem ci marché Ocass nga xamante ni ci jamonoy màggal gi seen lépp yem. Ñi nga xamante ni ñoo fay commerçant yi, seen mbir day dox bu baax a baax, rawatina marchand ambulant yi. Leneen li nga xamante ni mooy jafe-jafe yi ñuy dund mooy ci mbirum déguerpissement yi, parfois seen cantine yi nga xamante ni day lakk. Moo tax ñii di association marchand yi, ñoom dañ leen defal amal ab formation ngir gën leen a ñaax ñu mën a jàkkaarloog parfois jafe-jafe yi nga xamante ni moom la ñuy jàkkaarloo. Ñu teewlu ci reportage yu Habib Faye ak kii di Mbaye Diouf.
Na muy yëkkatee yéreem yi nekk ci doon na loo xamante ni lu ko amal solo la. Moom Malick fëgg jaay lay jaay ci biir marché Ocass bu Touba. Ci naaj wu tàng bi muy xaar client yi ñëw màggal si ngir njaayam li mën a jar.
Waaw, njaay mi moom instant bi ndox bi yëngoogul bu baax ndaxte gars yi ñëwaguñu, gars yi ñëwaguñu quoi màggal gi. Waaw, amul benn jafe-jafe moom ndaxte gars yi ñoo ñuy jàppale. Borom boutique bi moo ñu jox fii nii, borom quincaillerie bi nii moo ñu jox fii nii, mais amul jafe-jafe daal.
Fatou moom ndox lay jaay di wër ci mbedduk marché gi. Mu ne yàkkamte na lool dallu ngir jublu ci ay ganam.
Wax dëgg ci lañuy tedd moom. Metti lool nag, waaye nag ñaan nag yàgg koo fekke daal. Bu ne soo màgg dinaa jaay si, waaye ba bi suur màgg du ma ko jaay si moom te tertu gan ñi. Ah, xanaa kay moom wax dëgg sant yàlla daal naa ndox mi daal amul problème daal moom. Wax dëgg ñuy jaay daal, sant yàlla bu baax daal te yàgg koo teew daal. Yoo dem dama ko dikk daal métti na, waaye da am place daal moo dàq, waaye amuñu place moom nan def nii rek.
Wuuteeg ñoom ñi nga xam ne ñoo di marchand tablier yi nekk ci biir marché bi, ñu ne ñoom jafe-jafe yi ñuy jànkonteel bëri na lool.
Jafe-jafe yi nag weesu fu ñu bëgg a liggéeyee, ndax jamono bu nekk ay déguerpir day am. Du am mention, dañuy xëy rek un bon jour rek daal lay yëkkati. Te non seulement que ni du ñu xam ne bu fekkente ne informel nga aussi tamit yaa ngi def benn participation ci réew mi, parce que tamit secteur développement lañ nekk, te jënd ak jaay mooy développé am réew, te ñun ci secteur boobu lañ nekk. Mais àq ji nga xam ne moom lañ am ak yelleef bi jotuñu ci, parce que amul benn yoon boo xam ne état bi danañu encadré wala mu accompagner ñu. À chaque fois dañ ñuy déguerpir ci moment yi boo xamante ne ni ndaw li day fekkoon muy góorgóorlu pour taxawal dara, ñu déguerpir ko, la mu yoroon yëpp daal di seey ba jeex. Bu ko defee mu nekkaat ci jafe-jafe utaat départ. Am nañ ci bëri ñoo xamante ni loolooy tax ñu mer ba découragé wu, daal di jël gaal gi génn réew mi. Waaw, marché bi li muy tàkk bari na, mais sooy xool non seulement sax nekkul ne marché bay tàkk, mbedd mi mooy tàkk, fi marché ambulant yi ëppee mooy tàkk, seen alal mooy tàkk. Mais amul benn yoon boo xamante ne ni tey marché bi dana tàkk ay solution juddu ci, solution du ci juddu, enquête du ci feeñ, dara du ci feeñ. En tout cas ñun ñi nga xamante ne ñun ñoo gën a néew doole, saa ñu yàqulee buñ ñu massa massa après loolu jeex na.
Waral na itam ñuy woo autorité yi ñu tàllal leen loxo, indi leen ndimbal. Tax na itam ñu samp ab kuréel koo xamante ni lépp lu leen di metti foofee lañ ko nar a jooyee.
Habib Faye, 560 milliards ci suñuy koppar la fa président Macky Sall dugal ca béréb bu sell boobu di Touba, diggante Ila Touba ak i tamit ay bérébu fajukaay. Loolu nag fekk ci yeneen 50 milliards yoo xamante ni def nañ ko ci mbirum assainissement ak i tamit yeneen yoo xamante ni day gën a soxal dëkk ba. Ak teewul gannaaw ba fa président de la République amalee ab visite démb ci alxames bi, ñi nga xamante ni ñoo fare nguur gi ak ñi farewul nguur gi rafetlu nañu lii nga xamante ni liggéey bu ñu def ci béréb bu sell bi. Waaye ñeneen ñi ñi ngi xaaraat keneen ki nga xamante ni moo fas yéene nekk njiitu réew mi mu dug taxaw bu baax a baax ci mbirum assainissement. Ñu teewlu ci reportage Pape Fara Ñing ak Talla Samb.
Yu président Macky Sall, kenn mënut a dem Touba te doo ko gis, te tamit kenn mënu koo weddi. Ci 12 at lim fi def, ñett ñi ko jiitu woon defuñu li ñu toll. Réalisation yi ci gën a mag mu def ko ci wàllu dem beeg dëkk bi ak lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram.
Lim fi def ëpp na 500 milliards di 560 milliards bi. Ginnaaw bu ñu ko xaymaa, dañuy tàmbale ci autoroute bi nga xam ne mën na 410 milliards. Nga ñëw ci hôpital bi nga xam ne defal na ko dëkk bi, moom itam jege na 40 milliards.
Boo demee hôpital Matlaboul Fawzeyni, def na fa liggéey yoo xam ne mën na 6 milliards. Nga ñëw aussi ci tali yi, def na fi lu mat 20 kilomètres ci biir Touba, bokkut ak tali yi nga xamante ne moom moo fi jub si. Boo ñëwee ci wàllu mbalit yi ak setal gi, def na fi centre d'enfouissement boo xam ne mën na 4 milliards. Kon li nga xam ne def na ko ci dëkk bi, lu koppar yu takkoo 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 takku la ci secteur boo mën a jël rek, am na loo xamante ne bi dugal na ko ci dëkk bi. Loolu nag day tegtale rek aajo ji nga xam ne jox na ko Touba, ndax itam Touba mooy ñaareelu dëkk ci Sénégal ci mbooloo moo xam ne dëkk nañu fi. Waaye itam Touba ak màggal gi ak teewaayu sëriñ bi ak dayob sëriñ Touba tax na ba aussi am na importance boo xamante ne bi itam loolu foog naa ne lu ñu war def ci dëkk bi la.
Bokk ci kenn ci ndawul Touba yi ko nekkal ci péncu ndaw réew ma, Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké, rafetlu réalisation yi, waaye jàpp na Touba waroon na am lu ëpp li nu mel, gis li nga xam ne mooy dayo bi.
Investissement nag dafa am solo ci li nga xam ne moom laa jot a gis ci dëkk bi. Am na lu fi am, mais am na lu baree bari loo xamante ne amu fi. Président de la République bi ñu ko falee 2012 ba fi may wax ak yow, dafa jëloon ay engagement spécial jëm ci Touba, muy ndoxum Touba mi ak assainissement Touba bi. Ñaar yooyu mu desee lay ci. Li jëm ci mbirum wér-gu-yaram, def na fi hôpital bu am solo, muy hôpital Seexul Xadim. Kooku ñu ngi ko see félicité, di ko see encouragé. Autoroute Ila Touba bi tamit indi def na ko ba nga xamante ni ñëpp ñoo xam dañoo jógati woon Dakar jëm si Touba wala nga jëm maanaam côté Linguère, sag dem dana yomb parce que gaawal na yoon bi. Kooku baax na ci réew parce que développement réew loolu lu am solo la ndax économique bi. Kooku gis naa ne def na ko. Waaye damay bañ ñu jaawale lu président de la République def, parce que loo xamante ni maanaam dañoo jàpp ne moo ko def, fekk jógewul ci poosam. Ci ñun ñi nga xamante ñooy askanu dëkk Touba, ci suñu alal lañ jël dajale ko ak alali Sénégal yépp pour def ko investissement Touba. Kooku nag jàpp naa ni tey boo jëlee réew dëkk bu toll ni Touba, nga xamante ni ginnaaw Dakar moo ëpp population, ëpp économique, yaakaar naa bu président de la République des investir, kooku investissement bu am solo pour état la. Kooku dañ ko siy féliciter, mais waru garam la aussi, parce que loolu moom li mu war a def, nit ki bu defee la mu war a def, am nga sañ-sañu nag nga jaajëfal ko, xam ne moom la def.
Kilifa yi nekk ci Touba jàpp nañ ne li yitte gu mag te ju njëkk la war a doon ki nar a wuutu président Macky Sall.
Assainissement bi li fi nekkoon moo bari wutoon, ndax sëñ Saliou li fi nekkoon moo ko fi jotoon def. Président Abdoulaye Wade bi mu tàmbali liggéey ci la sunu borom jeexal ak ayam mu dem. Moom nag bi mu dikkee mu wéyal liggéey yooyu, waaye da koo gën a yokkaat, da ko gën a renforcer ba tax mu def fi 50 milliards. Waaye li nga xam ne mooy defar assainissement dëkk bi mën na 200 milliards. Kon day mel ne buñ ko xayma, bu doon Touba ñeenti quartier la, day mel ne benn quartier bi rek lañ defar, mu des yeneen ñetti quartier yi. Kon loolu li ñu fi def bari na, waaye nag li dëkk bi soxla, ndax yeex goo xam ne yeex nañ ko jublu ci liggéey loo xam ne moo jëm ci wàllu assainissement, moom lii wàllam def na ko kamtalaay kattanam, feeñal na ci yéeneem, def na ci koppar yu bari.
Fi ñu toll Touba, problème yi am yi nga xamante ni maanaam moo doon gën a am si dëkk bi mooy problème mu inondation. Problème mu ndox mi tamit problème bu rëy la, parce que Touba nappe bi dafa jige, aussi nappe bi baaxatul, parce que boo gisee maanaam feebar yu bari yi ngay gis si dëkk bi, ndox mi ñuy naan moo ko waral. Parce que boo xoolee tey ci kuréelu gi nga xam mooy OMS, dafa wax ni ndoxum Touba mi nga xam mooy jóg ci suuf, dañ ko war maanaam di ko filtre pour doo ko jox population bi, parce que dafa am calcaire. Malheureusement nag weex na xorom, am na calcaire, mais état bi jéego yi mu si war a jéego ba nga xamante ne mën a am Lac de Guiers mën fay ñëw wala ñuy ndox fay ndox mu neex, yaakaar naa loolu tamit dafa des. Loolu bokk na si projet yi, te sëriñ bi sax waxoon na ni ginnaaw bu université bi àggee dana attaqué li nga xamante ni maanaam mooy projet ba.
Lépp 550 milliards ci sunuy koppar moom lañ def ci diwaanu Touba. Président Macky Sall tax ba dem Touba yomb léegi, nga am paju mu baax tamit ca dëkk bu sell ba. Naka noonu jàppale bi nga xam ne def nu ko ku tedd ki di Sëñ Mountakha bi muy defar université bi. Ci wàllu social tamit def na ci lu bëri ci Touba.
Ñu desandi ci waajtaayu màggal gi, njiitu ONAS moom mi ngi dalal xel yi, nee na jël nañu matuwaay yëpp ngir ni ñi nga xamante ni ñooy taalibe yi fas yéene màggal te du ñu am benn jafe-jafe. Ki nga xamante ni mooy Mamour Diallo jiite ONAS, démb la ko doon xamal ci ab visite bi mu doon def foofu ca Touba. Ñu teewlu kàddu Mamour Diallo ci micro wu Pape Balla Gaye.
Président de la République ci Touba, ñun ONAS moom la ñuy doxal guddi, moom la ñuy doxal bëccëg, moom la ñuy exécuter. Te fii ak màggal gi équipe yi ñi ngi fi, consigné nañu leen, def nañ fi déjà 10 fan yi passé fi la ñu nekkoon guddi ak bëccëg di liggéey.
Fii ak màggal gi tam du ñu fi génn, fi la ñuy des ba lépp loo xam ne war nañ ko mën a saytu, toppatoo ko ba ndox mi wàññeeku, incha Allah taala dinañ ko def. Ndax dëkk boo xam ni barkee fi wàcc, ay millions ngi doomu aadama yoo xam ni kenn xamul li fu toll di fi wàcc, di fi def ay fan, dëkk boobu war nañoo fexe ba bu ñu ñëwee ñu nekk ci condition yu baax. En tout cas ñun ONAS, ci ndigal yi ñuy jox mooy fexe ba condition yooyu baax, te ci la ñuy liggéey guddi, ci la ñuy liggéey bëccëg. Matale lépp nag yombul sëriñ bi, waaye ñu ngi ciy jéem ci suñu yéene ak suñu xam-xam ak suñu man-man. Waaye li ñu am yaakaar daal mooy itam ñu mën koo wax mooy bu projet bi jeexee, incha Allah, am na barab yu bari yoo xam ne ñu doon am ndox, am nañ yaakaar dana wàññeeku foofu. Waaye nag du tax mu jeex, ndax Touba mooy dëkk bu ñu toll, di dëkk buy màgg, di dëkk buy yaatu. Donc faw toujours projet yi ñu koy continuer di ko dolli, di ko dolli, di ko dolli, ndax dëkk yi màggee noonu.
Jëwriñ ji yor mbirum dem ak dikk bi ci biir réew mi taxawal na démb fële ca Dalifort ab campagne boo xam ne day gën a ñaax askan wi ngir ñu bañ a mën a dem ci màggali Tuuba ci jàmm, éviter li nga xamante ni mooy accident yi, rawatina tamit du yemul rek ci màggal gi ak lii di gàmmu Tiwaawan gi nga xam ne moom la ñuy waaj ci weeru septembre bi. Ñoom tamit gën a taxawal ñaax ñi nga xamante ni ñooy nguur gi, ñu gën ci am taxawaay bu am solo. Ñu déglu ki nga xamante ni mooy Mansour Faye mi yor mbirum dem beeg dikk bi ci micro Abdoulaye Anne.
Ñu bëgg oto yi dem gàmmu wala yi dem màggal, ñu mën leen di contrôler techniquement, comme ça wàññi risque accident yi. Comme dañ ko lancé tey, dama ci bëgg profité, maanaam ñaan les usagers, mooy ñuy dawal oto yi, ñu jël seen matuwaay, parce que xam nañ bu baax que ne accident lu ci ëpp, boo ci jëlee 100, maanaam 90 yi presque, wàllam nit ki mooy def erreur, du oto bi waaye ci nit ki la. Donc loolu dafa am solo, ñu laaj sa leen appel pour que ñu jël seen matuwaay pour que accident bañ a am, parce que objectif bu ñu bi nga xam ne ci lu ñu jëm ci mois de septembre bi mooy ñu def zéro accident. Mën na nekk bu ñu dawee nànk, dana mën nekk bu ñu bàyyee téléphone au volant, dana mën a nekk bu ñuy bàyyi maanaam te jël ay matuwaay pour bañ a nelaw ci volant, mën na nekk. Donc loolu yëpp facteur humain, bu ñu fexee ba jël matuwaay yi, yaakaar naa ni mën nañu atteindre objectif boobu la. Loolu nag mën na nekk parce que gis nañ ni depuis janvier ba léegi, suñ comparé li ñu am ci nombre accident ak daaw, gis nañu wàññeeku na. Loolu nag lu ko indi aussi mën nañu am mesure yi nga xam ni état bi daf ko jëloon à la suite des accidents de Sikilo et de Nguène Sarr. Donc tax na accident yi wàññeeku, parce que accident yu bëri guddi loo doon am, comme daw guddi amatul, donc accident yi wàññeeku nañu ci lu bëri.
Màggali Touba te du am benn accident, moom la association bi di REVA, di ab association dafa ëmb artisan yi ak yenn mécaniciens yi ngir saytu woto yi nga xamante ni ñooy yóbbu taalibe yi fële ca Touba. Ñoom bu ñu sukkandikoo ci kàddu ki jiite association bi, moom xam leen ne ni laajuñu benn payoor, waaye soxla nañu li nga xamante ni mooy taxawu nguur gi. Ñu teewlu Abdou Khadre Ka ci micro Abdoul Paté Anne.
Ñaari étude, benn bi jëmoon ci programme yi ñu wax filets sociaux.
Voilà, dafa mel ni élément bi dafa am jafe-jafe. Di fàttali ni maa ngi doon wax ci mbirum accident yi ci yoonu Touba yi ak association mécanicien yeeg artisan yi, taxawaay bi ñu nga xam ne taxaw nañ ko ngir dépanner oto yi te laajuñu ci benn koppar, di laaj yi tamit ay njàppandal ci nguur gi ngir ñu gën a mën a ñoŋal seen liggéey. Ñu teewlu Abdou Khadre Ka.
Ñu jàppale rek ci ay moyens, parce que liggéey bi yaatu na yaatu boo xam ni volonté lañ ciy demee, mais du loo xam ni attan nañ ko fi ñu toll nii. Buñ la ne woon mën nañ koo defal budget actuellement nii, problème la, waaw, parce que waxuma la dara, mais li ñuy lekk ak li ñuy naan ak kale yi ak carburant bi ñuy lakk, ah, loolu yëpp aussi budget la boo xam ni ah ñu ngi wax état bi pour ñu gën a taxaw, gën ñu jàppale. Aussitôt en même temps, oto yi nga xam ni ñoo ñuy yóbbu dem dikk, directeur yi képp ko ci mus a jaar, ah, Jamono bi nga xamee ni Moussa Diop moo fa nekk, bi nga xamee ni biñ ko waxee automatiquement dani li service bi def dinaa ko def ba pare, man li may defal sama bopp ma defal ko sama bopp. Xam nga léegi nag foofu toujours ci lañ leen di xaar. Oto yi aussi, directeur bi nañu dimbali ñu gën a mën a jot ci oto yi lu mu gën a gaaw moo gën, parce que dañuy day tardel suñu liggéey, day handicapé liggéey bi. Mboolem directeur bi fi mu sa jaar, buñ ñëwee bu waxtu yu jotee, buñ wootee téléphone rek dañuy dal di woote service maintenance, ñu defal la entretien ni la ñëwal jël car bi. Boobu ba léegi nag kii moom ñu ngi koy woo jotaguñ ko, nañu dimbali.
Lii ab kuréel la bu taxaw tuddee seen bopp SOSP, maanaam dox ci mbirum jàmm. Ñoom nag li ñuy laaj nguur gi mooy ñu bàyyi ñi nga xamante ni ay détenus politique lañu, waaye surtout ñu def li nga xamante ni jàpp nañ ne ay délit mineur la. Leneen li ñooy bu ñu jàkkaarloo nañoo ak taskatu xibaar yi gën a fësal li nga xamante seen mbébét la, waaye ñaaxit ñi nga xamante ni la ñu jàpp ci prison yi ñu bàyyi seen grève de la faim, mooy xiifal gi. Ñu teewlu ci Maymouna Ndiaye ak Cheikh Mbacké Seck.
Ci table bi ñu ko séq mooy ñi fare ci société civile bi. Nguuru Sénégal nag ñoom ñii am nañu lu ñu ko dénk loo xam ni tey jii ñi nga ko koy ñaan.
Tabaski lañ ko daan jël, Korité, 31 décembre, ay feetu Pâques. Mais ñun dañu profité ci màggal gi di ñaan président de la République mu def lu ñuy wax ay grâce exceptionnelle, ndax ñi nga xam te ñu ngi tëdd ci kaso yi te ñu àtte leen, ñu mën leen bàyyi ñu dem bu dee li ñuy def rëyul rëy boo xamante ne nii mën nañ koo teg baaraam. Beneen bi nag terewul ñuy wax jeunes yi ñu àndax dal, àndax tey, xam ne carte électeur moo fi mën a jëlee nit ci élection.
Gannaaw nguuru Sénégal, ñu dem ci askan wi nga xam ni ñoom la caabi féete ginnaaw ak woy politique yi.
Ñu ngi leen di woo ñu bàyyi grève de la faim bi ngir ñu mën a wëyal suñuy jéego pour seen libération, ndax jàpp nañ ne bu fekkee grève de la faim ñun encouragé nañ ko, day tax ëllëg ku ñu jàpp nga def grève de la faim ñu bàyyi la, te loolu day nekk ay précédents yoo xam te ne je pense que baaxul ci réew. Beneen bi mooy li jëm ci acteurs politiques yi, ñu ngi leen di wax ñu def ay message yu indi dal yu jëm ci seeni njoñ, ndaxte ci dal la ñu mën a eh bien defaree réew.
Ñoom kuréel yi fare ci société civile nee nañu dañuy wëyal waxtaan wi nga xam ni door nañ ko ba noppi ngir indiwaat jàmm ci làng gi. Ñu ngi ñuy wax ni sax nag am nañu ndaje boo xam ni bëgg nañ koo amal ak jëwriñ bi ñu dénk wàllu yoon ak ilimaanu jëwriñ yi.
Ñu dem ca Bakel ak conseil départemental bu Bakel moo yëkkati 27 million jàppale ko ñu am ay wayu laago ak it tamit ñi nga xamante ni am nañu jafe-jafe. Mu nekk jàppandal koo xamante ni teg nañ ci yeneen lu ci mel ne corbillard boo xamante ni dina soxal askan wi. Ñu teewlu Mapate Sy mi nga xamante ni moo jiite, nekk président conseil départemental bu Bakel, ci micro wu Ibrahima Diabakhate.
Gi ñu daan gënt ay at yu bëri ci ginnaaw, Yàlla may nañu tey wér ak kattan ba gént googu ñu transformé ko mu nekk dëkk. Ndax ay handicapé département de Bakel dama leen a yàgg jàppale, dama leen a yàgg accompagner. Joxe nañu 20 fauteuil ak ñeent ak 20 peeru béquilles ak juróom-ñett. Donc boo ko xayma ñeent 52 la. Du partenaire moo ñu ko jox, ci suñu fonds propre lañ ko jëlee. Sama oto corbillard la woon ci département bi. N'importe quelle heure oo nañ ma ko fii nii ci biir commune bi ak ci biir département bi. Lii moo sabab ñun ñu xalaat indi corbillard pour que muy jullit bi, pour que muy chrétien bi, population bi yëpp, askan wi yëpp gis seen bopp ci gestion bu conseil départemental. Corbillard bi tamit mi ngi jar 27 millions TTC. Kenn jàppalewuñu ci, suñu fonds propre la.
Dajale xibaar yu wér te wóor ci wàllu wérgu yaram, loolu la ONG bi ñu duppe ONG Grain daal di mbébét. Seen mbébét bi gën a am solo nag mooy dañu bëgg autorités yi di bàyyi xel bu baax lii ñu duppee mbirum wérgu yaram, am ñi xibaar yi wér ngir mën a gën a mën a ñoŋal askan wi. Ñu teewlu kàddu André Wade mi nga xamante ni ci micro wu Mamadou Fall ak Amadou Ba.
Xam li nga bëgg a liggéeyee, da nga koy maîtriser, da nga koy xam. Moo tax ñu def ay gëstu, ay études, ñaari étude. Benn bi jëmoon ci programme yi ñuy wax programme de Filets sociaux ou programme de d'assistance sociale et médicale, muy bourse de sécurité familiale, muy carte d'égalité de chance, muy plan Sésame, muy en tout cas li agence de la couverture maladie yor te nga xam ni jàppaleel la faj nit te du ci dugal dara. Loolu en tout cas moo nekk ci programme bi. Ñu def ci gëstu beneen ba ñu gëstu ci wàllub kiiraayub waa kaw gi, lan lañ ci war a def. Ñoom ñu ngi am léegi tey mën nga ni jàpp ni ñoom couverture maladie rek la ñu am, alors que am nañu yeneen soxla tey retraite, tey affaire prestation familiale pour jigéen ñi, tey accident de travail bari na ci kaw gi. Yooyu yëpp lan la ñu war a mën a def? Mbirub dee itam am na ay risques yu ci nekk. Yooyu yëpp pour kaw gi lan lañ ci war a def? Moo ñu andi ñu ni ban mécanisme, maanaam kan moo mën a toppatoo loolu, moo andi woon ñu analyser les mécanismes d'assurance.
Ñu jàll ci wàllu tàggat yaram. 25 joueur la Aliou Cissé woo ci waajtaayu match Sénégal Algérie bi ñu jàpp 12 fan ci weeru septembre fii ci stade Abdoulaye Wade. Ñu seetlu ci ñaari joueurs yu yees ki ci mel ni Lamine Camara, jaar fii ci Génération Foot, di jouer fële ca Metz, nekkoon ni tamit meilleur joueur ci CAN U20 bi doon am fële ca Égypte, ak kii di Abdoulaye Niakhaté Ndiaye mi nga xamante ni mi ngi woon ci joueur olympique yi. Ñooñu la Aliou Cissé woo. Ñu teewul leen kàddu Aliou Cissé, sélectionneur national.
25 joueurs nañu convoqué ci groupe 25 joueurs yooyu. Am na ñaari xale yoo xam ne ay ñaari xale ñu bees nañu, maanaam Lamine Camara mi nga xam ne Génération Foot la nekkoon dem Metz, ak Abdoulaye Ndiaye Diakhaté, muy xale boo xam ne mi ngi doon évoluer, moo doon capitaine équipe olympique bi. Tey ñoom ñooy nouveauté ci groupe bi. Di wax ni que stage bi lundi lay commencer à partir de midi en direction ci match amical bi nga xam ne match bu am importance la. Algérie, ñëpp xam nañu Sénégal Algérie souvent ay match yu rëy la, ay match yu am importance la. Xam naa ni nag ñu bëree ñu ngi xool lu xewoon 2019, mais damay wax ni que 2019, 2022, 4 ans passé na. Tey je crois que amul benn revanche boo xam ne am nañ ko di ci match bi. Lu gën am solo daal mooy que ñu concentré wu ci jeu bi, parce que benn politique boo xam ne le directeur technique bi ak fédération bi ñoo ko mettre en place, c'est-à-dire préparer prochaine CAN bi nga xam ne mooy ñëw. Te bu préparer prochaine CAN boobu, il faut que tamit ñuy jouer ay équipes yoo xam ne équipes yu baax nañu. Jouer nañu Brésil, tey ñu fas yéene le 12 jouer contre Algérie. Di ñaan Yàlla tamit mois d'octobre ñu amaat yeneen match yoo xam ne match yu dëgër lay doon, match yu takku lay doon, pour que justement ñu mën a préparer CAN buy ñëw nii, incha Allah.
Dañuy desandi ak Aliou Cissé. Ñëwaat na ci listam bi, juróomi joueur yoo xam ne ñu ngay yëngatu fële ca golfe ba, maanaam championnat Arabie Saoudite ak li ko wër. Mu nekk loo xam ne lu yees la fi mu ne nii ci joueur sénégalais, waaye yemul Sénégal rek, mën na daanaka àddina wërngal këpp. Sélectionneur bi ñëwaat na ci solo championnat boobu.
Parce que du loo xam ne Sénégal rek la, je crois que yeneen nation yi tamit am nañu ay joueurs yu fay dem. France am nañu ay joueurs yu fa dem, Maroc am nañu ay joueurs yu fay dem, Algérie am nañu ay joueurs yu fay dem. Tey loo xam ne la lu incontournable la ci milieu football bi. Mais je crois que tey bu ñu amee loo xam ne lu incontournable la, lu ñu xam ne lu bees la, ñun entraîneurs yi dañu war a adapté wu ci loolu. Mën naa wax ni que xale yi fa dem yëpp, balaa ñu fa doon dem, waxtaan nañ ci ak man. Ah, ma ñaanal leen tamit Yàlla defal leen jàmm foofu. Je crois que lu gën a am importance mooy que ñu am compétitivité, te loolu gis naa ko, ñoom ñëpp ñu fa nekk foofu ñu ngi jouer, ñëw fii indi seen expérience, indi seen xarañte pour équipe nationale bi. Je crois que loolu moo am solo.
Mu nekkoon Aliou Cissé doon jàkkaarloog taskatu xibaar yi tey ci suba ci waajtaayu match Sénégal Algérie bi ñu jàpp le 12 septembre fii ci stade Abdoulaye Wade. Dañuy delluwaat Touba, fekk fa Chérif Dia ak suñu équipe yi nekk foofu. Wax naa ko sànq, 3 fan dong moo des ñu yegg ci màggaluk Serigne Touba bi. Chérif, lan lañ mën a jàpp tey ci àjjuma ji ci bis ba ci dëkk bu sell boobu di Touba?
Mamadou Ndiaye, maa ngi lay fay. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu. Ni nga ko waxee noonu la. Kon ñu ngi fii ci Touba ba léegi rek di waajal màggal gi bu baax a baax. Tey nag di bis bu particulier, ndax moom mooy ajjuma, di ajjuma ju mujj laataa ñuy amal boobee màggal. Ba tax na jamono ji di des sax julli gi commencé fii ak 13h30, incha Allah. Prière bi dina commencé fële ca jumaa ju mag ga. Nga gis nag affluence bi ak nit ñi ñu commencé bari fële ca grande mosquée bu Touba. Foofu nag am na dispositif particulier boo xamante ni Ñin dénk jumaa ji ña nga ca jëm ci wàllu sécurité bi ak ay caméra yoo xamante ni ay caméra de surveillance la, ngir rek kon ñu mën a respecté tere ya foofa ca jumaa ja, ca njàppandal ñi nga xam tamit ñoom ñooy Baay Faal yi. Doon ci ñëwaat ci nam gën a yaatoo ak Pape Fara ñi nga ba nga xamante ne faran ko yebal foofa. It am na benn infirmerie buñ fa def ngir rek képp koo xam ne am nga jafe-jafe ci wàllu wér-gu-yaram, su ko defee kon ñu mën la caa dimbale. Professeur Daouda Ndiaye sax moom it ma nga fa jamono ji ak waa comité d'organisation bi ngir ñu mën leen a renforcer ci wàllu jumtukaay, ci wàllu tamit li nga xamante ni kon moom mooy rek wàllu ay garab. Dina ñëwaat it ci li nga xamante ni moom mooy saxaar gi. Ku ne xam ne ni tey jii la ko waa Grand Train bu Sénégal annoncé woon. Su ko defee kon mu jógee fële ca Thiès daal di ñëw fii ci Touba. Ñu ngi leen di xaar ci gare bu mag bi. Normalement midi lañ waroon a ñëw sax, wante dafa am benn retard boo xamante ni accusé nañ ko. Am na tam su ndaw yoo xamante ni ñi ngi à bord, muy Babacar Diouf ak Junior mi nga xamante ni moo koy dimbale rek ci wàllu image yi. Su ko defee édition ci ngoon bi dinañ ñëwaat kon ci saxaar gi nga xamante ni gëj naa jóge ci yeneen i diwaan ngir ñëw fi nga xamante ni kon moom mooy ci Touba. Su ko defee ñu mën a participer ci lii convoyé pèlerins yi ñu daal di fiy ñëw, ndax ku ne xam ne tamit saxaar gi mën na cee participer, ndax transport de masse la, te mën naa dimbale it ci li nga xamante ni kon moom mooy rek accident yi ni wax ci wàllu tali beek yu ni mel. Bokk na ci tamit wàllu sécurité bi, ndax police tàmbali na ñoom it def li nga xamante ni kon moom mooy cordon yi. Su ko defee ku ñëw fii nga xamante ni moom mooy ci Touba rek ñu mën la cee dimbali bu baax a baax. Bokk na ci kon laissez-passer, ku ko amut mënoo ñëw ci enceinte juma muy grande mosquée bu Touba. Gendarmerie tamit ñu ngi ci def lu am solo muy plan de circulation, ndax démb sax seen kilifa di général Moussa Fall, di haut commandant de la gendarmerie, mi ngi fi woon. Délégation boo xamante ni xalif général des Mourides moom moo ko daal di recevoir. Dina ñëwaat ci yeneen i ponk muy rek visite guidée ci li nga xamante ni bërki Dembo Ndiaye ñii di waa daayira bi quand même yi nga xamante ni ñoom it ñi ngi ci doon def lu am solo di Hizbut Tarqiyyah yi fële ca université bu Khadim Rassoul, nga xamante ni Habib Faye dina ci ñëwaat ci gën a yaatal, muy ponk yoo xam ne daal dinañ ko gën a yaatal incha Allah. Ñu jàpp ni rek kon dañuy gaawtu, ndax ku ne xam na ni kon jumaa ji léegi tey mu tàmbali fii ci Touba, muy affluence boo xamante ni commencé na fa am. Mamadou Ndiaye.
Jërëjëf Chérif ci xibaar yu am solo yi. Jaajëfal équipe bu Groupe Futurs Médias ci liggéey bu am solo bi, di souhaiter joyeux anniversaire Groupe Futurs Médias, ndax bis ni tey 1er septembre la ñu am 20 at. Donc loolu di ko jaajëfal képp koo xamante ni mi ngi liggéey ci Groupe Futurs Médias ak ñi fi jot a jaar ñëpp ci 20 at yoo xamante ni bokk nañ ci paysage médiatique ba jiitu ci Sénégal wërngal këpp. Encore une fois, joyeux anniversaire Groupe Futurs Médias. Ci noonu la ñuy tëjee xibaar yi ak pàcc bu mujj bi ak revue de presse bi nga xamante ni Serigne Saliou Seck moo ñu.